Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñu topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, jaar leen. Xam naa ñu dellu si waat tey ci lenn ci ñi bëgg xam seen tabian yeeg seen étoile, seen sarax yi. Bu ko defee, laata loolu dinañu xam naa bàyyi xel rek bu baax a baax ci benn boo xam ne téere boo xam ne daal nee nañ kenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo amee tarixa fii ci réew mi moo ko def. Mu nekk téere boo xam ne nag dafa am njariñ lool, wax na ci ay secret yu baree bari ci nit ki su fekkente ne dafa bëgg a mucc ci lu mel ni liggéey, wala su fekkente ne dafa mel ni dafa bëgg a mucc ci cat, wala dafa mel ni dafa bëgg a mucc ci yeneen mbir yooyu, ci wan yoon lay jaar. Ndax njabar yi moom daa bari ak yoon yoo xam ne moom la ko ñi koy def di defe. Moo tax daal nit ku mën a am fu mu jaar ba mucc rek di ko def léeg-léeg day baax, ginnaaw nag bi muy dellu ci Yàlla suñu borom. Bu ko defee, téere boobu moom xam naa dinañ xool nu ñuy def rek ba léeg-léeg ñu jukki ci dara, parce que njabar moom nit ñi dañ koy def ci lu nekk. Parce que maa ngi doon gis benn téere bu mag boo xam ne léppam ci wàllu toj liggéey lay def. Day wax sax njabar gi buñ ko defee ci, buñ ko bindee deretu xaj comme fétiche niñ koy defee, wala ñu bind ko ci yax bi, loolu dañ koy def, wala ñu bind ko ci der bi, loolu dañ koy def, wala ñu bind ko ci lu mel ni boole ko karaw gi, loolu dañ koy def, wala ñu bàyyi xaj bi daw ba sonn, yuut yooyu muy def ñu ut ci jaxase ko liñ koy jaxaseel, wala ñu ut ci lu mel ni bëñ yi. Loolu ñu bari bari dañ ciy njabar. Boo demee ci téere ba mu ngi wax ne ci misaal: audu billahi min ashahri alladi yamalu bihi min dammil kalbi aw laxmihi aw jildihi aw asmihi aw shahrihi aw uruqihi aw badanihi aw sinnihi aw labanihi aw bawlihi, ba ci sax tuur ndox yi, aw xaayati, wala sax xayta yi. Loolu yëpp gaa ñi dañ ciy liggéey ay njabar yu bon yoo xam ne léeg-léeg ndeysaan mu sonal nit, parce que léeg-léeg moo wax ne nit ku normal mënul def yenn yi, jékki-jékki ray doomam, jékki-jékki ray rakkam, jékki-jékki tëdde doomam. Loolu nit ku normal mënu ko def. Yu bari nag yoo xam ne nit ñi dañ ciy def ay njabar di xabtal, loolu moom moo koy waral. Moo tax yoon yi nit ki mën a jaar ba am mucc daal baax na lool mu di ci góorgóorlu. Bu ko defee nag ci yoon yooyu xam naa dinañ dellu ci téere boobu nga xam ne sëriñ bu mag boobu moo ko bind. Bu ko defee ñu jël ci ay njariñ yoo xam ne nit ki dina ci mën a jariñu bu baax a baax a baax digganteem ak njabarkat yi nga xam ne daal xëy na ñoom lor nit dong leen tax a jóg. Bu ko defee nag kon dañuy ñëw ci sëriñ Saalihu Géey ci wàllu tabian yi. Bu ko defee nag moom sëriñ gi moom nga xam ne kon xëy na màggal nit ki rek la, waaye daal kon Saalihu Géey tabian bi mu am dafa nekk hawaayu, maam soo ko waxee nag hawaayu moo di ngelaw, étoile bi nekk zuxratu. Moom nag mu bàyyi xel ne mu ngi taxaw ci ñeenteelu position ci ñi seen tabian doon ngelaw. Mu bàyyi ko xel incha allah moom Saalihu Géey mii. Bu ko defee nag bu delloo ci alxuraan daal, falaxi ak naasi, aaya bu mu jot. Loolu moom baax na ba bind ko 316 fois, baax na ci moom lool. Bu ko defee nag fekk sarax yi moom na doon rek lu mel ni fekk ku yor ko keesu picc di ko jaay, mu jënd lépp daal di koy bàyyi mu naaw, wala mu jënd picc moom bàyyi mu naaw, wala mu jënd lu mel ni kanaara, ginaar, saraxe ko noonu daal baax na, wala sax mu jënd perkal saraxe ko, wala mu jënd kaamil alxuraan saraxe ko. Loolu moom baax na ci lool moom Saalihu Géey mii, mu bàyyi ko xel incha allah. Bu ko defee nag étoile am boobu daal ñu xam ne dimanche bëccëg gi day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si incha allahu taala 3 heures. Altine nag moom day génn incha allah midi benn yoon boobu day génn. Talaata 9 heures lay génn, bu demee day dellu si incha allah 4 heures. Àllarba nag moom day génn incha allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 1 heure benn yoon boobu lay génn. Alxames mu ngi génn incha allah taala ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Alxames kat moom mu ngi génn Maanaam mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures, mu bàyyi ko xel. Bu defee aljuma nag moom 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Samedi mu ngi génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Kon loolu mu bàyyi ko xel moom Serigne Saliou Guèye. Bu ko defee nag mu topp ci kon Uddu Njaay. Uddu Njaay moo ci topp, mu bàyyi ko xel incha Allah. Bu ko defee Uddu nag moom tabian bi mu nekk, bi mu am dafa nekk maa yu. Maa yu nag soo ko waxee mooy ndox, doon ñi seen tabian doon première position. Waaye nag moom mu di faral di am ay jafe-jafe yu bari bari yoo xam ne dafay jax ci xel mi. Waaye daal ala kulli haalin tabian bi ndox la, étoile bi nekk mariix. Bu ko defee ak sarax yi moom mu daal di koy def guro rek, moo xam gu weex la wala gu xonq, ak xorom ak suukar ak soow. Lii daal baax na ci lool, mu di ko saraxe incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee nag ci alxuraan daal, su fekkee mën na ko, mu góorgóorlu incha Allahu taala ci bind fatiha 1000 yoon, te di faral di wird bismillahi rahmaani rahim 1027 chaque suba, mooy matin fajar gi. Loolu lu mot a xam la. Bu ko defee nag kon étoile am boobu ñu wax ne mooy marix daal, mu xam ne moom Uddu Njaay dimanche étoile am boobu di marix une heure benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom day génn incha Allahu taala ndem soob na Yàlla 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Talaata mu ngi génn incha Allahu taala ndem soob na Yàlla, talaata mu ngi génn ndem soob na Yàlla 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Àllarba nag moom mu ngi génn incha Allahu taala 11 heures, bu demee day dellu si incha Allahu taala ndem soob na Yàlla suñu borom 18 heures. Bu ko defee nag alxames moom day génn incha Allahu taala 8 heures, bu demee mu ngi dellu si ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 8 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allahu taala 3 heures, mu bàyyi xel. Vendredi mu ngi génn incha Allah ndem soob na Yàlla, étoile boobu di mariix midi benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Loolu nag lu mot a bàyyi xel la te góorgóorlu ci incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Bu ko defee kon Uddu Njaay moom boo jugee da ngay ñëw rek ci Ramata Jàllo. Bu ko defee moom Ramata kat Jàllo tabian bi 3 bi la. 3 bi boo ko waxee mooy suuf, waaye étoile bi nag Zuhratu la. Nga gis ne kon am na ku mu bokkal étoile waaye bokkuñ tabian. Bu ko defee tamit position bi tabian moo nekk ci juróom-benneelu position moom Ramata Jàllo. Bu ko defee nag moom mun na nekk ku yaatu, ku ñuy teg léegi yu bari bari yoo xam ne da koy nangu, waaye nag bu xasee fipp rek daanaka jeex na. Waaye ala kulli haalin daal na fonk dugub ak mboq di ko saraxe ak ñebbe ju weex, loolu daal baax na ci moom. Bu ko defee nag liñ koy dolli rek wax ko daal mu dellu ci alquranul karim, te nag di bëri lu muy tuub, di bëri lu muy def istixfaar. Loolu moom lu mu ci mën doyut, nay bëri lu muy wax astaxfirullah, loolu moom baax na ci moom loolu. Bu ko defee nag mu daal di bind tabbat yada abi lahabin, maanaam ba mu jeex 313 fois, 313, 313 fois. Bu ko defee nag mu di ko sangoo ci li mu 9 fan. Waaye daal li ci topp rek kon mooy étoile am boobu daal dimanche day génn 8 heures, bu ko defee bu demee day dellu si 3 heures. Altine nag moom incha Allahu taala day génn midi benn yoon boobu lay génn. Talaata 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 4 heures. Àllarba nag moom day génn incha Allahu taala une heure benn yoon boobu lay génn. Alxames day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Samedi day génn incha Allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Kon nag Baye Saalihu moo ci topp, Baye Saalihu Guèye. Bu ko defee Baye Saalihu mii kat Guèye tabia bi mu ngi nekk alhamdulillah ngelaw, waaye étoile bi nekk zuhratu, nekk étoile bi nekk zuhratu, tabia bi nekk ngelaw di ay aljuma. Bu ko defee nag moom tàndarma daal moo baax ci saraxam lool sax, wala jënd yére saraxe ko, wala feuille blanche, ñett yi daal baax na ci moom. Bu ko defee nag alquranul karim daal su fekkente ne mën na caa dellu, bu ca delloo dina ca fekk suratu mulk, mooy tabaraka alladi bi yadihil mulku wa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ba saar wa jeex daal mu bind ko ñetti yoon. Bu ko defee mu di ko jëfandikoo, loolu baax na. Waaye nag su ko dee bind, su amoon xalima boo xam ne bantu kaani la, moom moo gën lool ci moom.
Bu ko defee nag di ko sangoo, loolu baax na ci moom, incha Allah. Ñu wax ne daal étoile am boobu nag di Zuhra, dimanche 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Altine nag moom mu ngi génn, incha Allahu taala, midi benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee talaata mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Àllarba moom mu ngi génn, incha Allahu taala, ndem som ne 1 heure benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee alxames 9 heures lay génn, bu demee day dellu si, incha Allahu taala, ndem som ne Yàlla, 17 heures. Samedi mu ngi génn, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Kon daal lii moom xam naa ñu yamandi foofu rek, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, ba fii ak ngoon wala yu ni demee rek. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barkeb Alquranul, barke Alquranul Karim.